Dañu ko dóor ba mu talli ñaret ci kaw suuf, ab taskatu xibaar bu ñu fekk ci wàllu ko liggéeyam dal di ko cay toroxal. Maimouna Ndour Faye ak jëf ji ñaaw ji ñu ko def, mboolem atu yéenekaay yi ñu xëyandoo tey ci réewum Sénégal xëy nañu dal di koy méttit lundoo. Gën na ci ràññeeku journalu bés bi Le Jour, ma nga naan as soxna su jàmbaare lool ci wàllu ko liggéeyam, ràññeeku ci réewum Sénégal, moom la ñu daal di wulli wulli yu métti lool, dal di koy jamate ba ma nga tëdd ci lalup hôpital. Yéenekaay gi ne doon na loo xamante ni nag raglu na te daw yaram lool. Ak kàddu ndaw si ma nga naan: "Woy waleen ma médecin bi, li may tuur ci deret bari na lool." Journalu groupe E Média Invest gi ne loole warul bett kenn, ndax am na ay yoon yoon mu jot ay tëkku bàyyikoo ci ay nit. Moom ndaw si li di Maimouna Ndour Faye, ba ci mujj rek mi ngi daal di bàyyikoo ci ñoo xamante ni lee dañ leen taajoon ci kaso bi, mujj leen a yeewi. Am na ay xoqatal ak tëkkuwaate yu ñu jëmale woon ci ndaw si lee doon Maimouna Ndour Faye, taskatu xibaar ba ci 7TV, te loole mi ngi toftal rek ci émission bi nga xamante ni amaloon na ko ak Ismaïla Madior Fall. Yéenekaay gi di Bés Bi Le Journée ndawtal nañu ko mën a yebbi lool, ndax ki nga xamante ni moom moo di Maimouna Ndour Faye doon na koo xamante ni le ak njàmbartem kenn natable wu ko ci milem réew di Sénégal. Ab jaar-jaaram, yéenekaay gi ne bokk na ci ay kàddoom la muy wax saa su nekk: saa bu daanu rek day jógaat, waaye du fa des mukk. Jëfi Samba Boy dëggantaan ñi def ko jëmale ko ci soxna sili di Maimouna Ndour Faye bu 7TV. Yéenekaay groupe Média Invest gi ne deesul di ko bàyyi noonu picc yi di ko naawee, ndax waa CAP doon kuréelu ko taskatu xibaar yi ngoy nañu ci wax jo ngir yoon dal di cee def ab liggéeyam. Duñ ci wét ndaxam ak woy politique yeeg ñi nga xamante tamit ñoo wekku ci société civile bi, ñi ngay sottandoo ca boobe la xeex, jàpp ne lii moom bu fi jébbee bu nekk Sénégal fa mu jëm kenn dootu ko xamati. Mu nekkit nag tamit ba ci njombaxtalu ko nguur gi, tàmbale ko ci président de la République Macky Sall ba ci premier ministre Amadou Ba, ànd nañ ci ak naqar ak diggée ne tamit faw rek yoon dal di def liggéeyam ba ñu teg loxo taxawal ci kanamu yoon ci tuur deretu ndaw si li di Maimouna Ndour Faye. Njiitu 7TV ay samba boy ñoo ko dogale, naroon a lépp aw fanam, waaye Maimouna Ndour Faye yombalu leen ko benn yoon. Le Quotidien yi ni kaay moo bind lu ni mel, dikkaat ci takkuteefu ko taskatu xibaar yi ngir rek wane seen ko jàppale ak métti lu bis bu tiis ne kii démb, taxaw temm tamit ngir rek yoon dal di def ab liggéeyam. Jëfi wayo ko caay-caay bi ñu def ci ndaw si li ci soxna Maimouna Ndour Faye, yéeni kaay gi Le Quotidien ma ngay dégtale président Macky Sall ne lu jëm ci wàllu ko liggéeyam tas xibaar ak moom sa bopp gi ci anam ga nga koy defee lu ñu war a sàmmalu. Di ko fellu ci yooyu lay kàddu moo di yélimaanu jawdin ji mu kenn mënul giifal ci am meram Amadou Bane, ñépp ñi ci seen loxo taq nañu xaar yoon dal def liggéeyam. Liggéeyum tasum xibaar ci réewum Sénégal moo aw yoon wa nga xamante ne bu ko wàccul nag fa mu jëm ndox du fa am. Tiitaangi dëggantaan la ci ànd ak mandargale ko mbind mu xonq. Moom yéenekaay gi di Sud Quotidien sukkandiku ci jëfi Samba Boy ji ñu def soxna Maimouna Ndour Faye bu 7TV ak tiitaange ak njàqare gi mu saxal ci xolu lu ëpp bari ci askanu ko réewum Sénégal, tàmbale ko ci njiitum réew mi, jaaree tamit ci ay kuréeli taskatu xibaar, ñëpp ngooy ci wax ji ngir delloowaat taskatu xibaar yi seeni sañ-sañ, jaare ko nag ci yoon dal di leeral mbirum Maimouna Ndour Faye. Feneen fu ñu seen ëpp nataalam ci yéenekaay gi di Le Soleil, moom soxna Maimouna Ndour Faye ak pexe yi doon nas ngir rek dal di far bakkanam, noonee la ko dal di rëddi. Moom suñu jëntub réew ne gàcculu na lool te kenn mënul layil jëf ji nga xamante ni def nañ ko jëmale ko ci njiitu 7TV. Bari na ci askanu ko Sénégal gu wane seen ko jàppale jëmale ci Maimouna Ndour Faye, waaye tamit ñi nga xamante ni ñoo ŋànk atub politique bi, mbirum Maimouna Ndour Faye boole waat na leen, ndax ñoom ñëpp ñoo maasendoo dal di koy naqarlu yu wéy di wéjeek jébaane seen ñàkk kaarange gi ñuy dund ci réewum Sénégal. Nañu fexe nag ba suñu naataango bile ñu fanqal ko musiba gi nga xamante ni am na luñ ko ci jot a wan, te jàpp nañu ne ña nekk ci gannaaw loolu yebbeekoo guñu ci seeni man-man ak i musiba.